Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, del seeti nañu ci silsila bi di Addawlatul Mbakki fi Sénégal bayna haqiqati wal xiyaal. Mbokk yi, ñu ngi ci xare Saam ba léegi. Kon ñu ngi tolloon fii jaata delloo ci sëñ bi daal ne ko dañoo bëggoon nga fexe ngir nga woo Cheikh Roqaya ak Ousmane daal ngir ñu fexe daal ba jàmm mën a am, ndax lu ko mooy su ndox laalee suuf. Mu ni gis na ni daal Cheikh Roqaya li mu wax du dellu ginnaaw, te mooy Cheikh Ndigal, te it Ousmane sama doom lay du dellu ginnaaw, te ragal naa ni gis naa si Saam deret yu bari dina tuuru. Moom jaata moom yi am njabarkat la woon, da daan gisaaneeg yu mel noonu. Waaye ànd ak loolu lépp rek, tooñ daal baaxul, tooñ baaxul. Waaye bu fekkee góor gi ni mu nettalee mbir yi ak ni mbir yi demee, dëgg-dëgg cheikh bi daal moo tooñ. Ndax it nag nit ki sa baay sañ naa gëm, waaye yow it nag am nga libéré nga bañ a gëm. Ah waaw, waaye nag gëmuuma sa baay gëm na ma, waaye nag suuf si sama baay mayoon sa baay dama koy nangu ndax mënewul. Waaw, ah loolu la wax jaata ni ko mënewuma ak sa doom, kon suuf si dama koy nangu. Waaw, waaye donte nag wax dëgg Yàlla waroon naa ruus baay ba xam ni baay ba gëm na. Waaw, xam ni baay bi gëm na, waaye donte Ousmane gëmut, baay bi gëm na. Waaye nag gëm du force. Ànd ak loolu lépp rek, ñu daldi dogu ci jël suuf si. Ousmane it dogu ci bañ. Nettali loolu naa leen yi jàll yépp ak yi ci xew. Kon taw na, Baay Faal yi pare nañu, takk nañu ñetti fas, ñetti jëwriñ lañu woon, fas bu ne ab xale nga ca, ñu war a womat ña nga jëm sa tool ba nag. Loolu nag mi ngi amee woon ci jamono bi nga xam ne nii tolloon na ci 2 heures, 2 heures ci ngoon, loolu lay tolloon. Voilà, ñu ngi ko dem nag. Bi ñu ñëwee fekk nañ Ousmane mi ngi armé ba taxaw ci buntu këram, parce que fi ñu war a bay dafa toog nekk ci buntu kër jaata fi la nekkoon, foofu la kii bi toll ne Ousmane nag armé wu. Bi ñu ñëwee, Baay Faal bi njëkk a jiitu, bi mu ñëwee dal di taxaw ni ko Ousmane, ndax yaa ngi dëgër bopp di dëgëranteeg bopp ak sëñ bi, liñ la wax bu fekkee bëgg nga sa bakkan dañuy bay fii. Ousmane ni tracé gu fi jaar rek bu boobaa suba sama bakkan baa seen bakkan, daal di yorob fitalam. Baay Faal bi daal di takk jaaj yi, daal di rëpp sukk, damm fital def ni barke Cheikh Rafal, daal di jóg, daal di ko Ousmane. Ousmane ni ko booy egsi rek waxuma la rek dee nga. Mu ni karaj tàkkul. Ousmane ni ko bal tépp, mu ni këpp. Ha sox bu njëkk bi rek fas yee dal di rajaxoog ànd ak machine ya, rëjj xale ya daw yuuxaloo rek, kii de fas ya moom dem, mu des ñaar ñi, gaa yi xoolante. Keneen ni ko ah, daal di moom it ni rëpp, daal di barke Cheikh Rafal sarse.
Ba mu diiree Ousmane rek ni karaj takkul, Ousmane ni ko bal rëll, mu ni këpp. Ha, keneen ki xool Ousmane ni ko boo bañee dee rek dellul gannaaw. Mu ni ko duma dellu ginnaaw, ginnaaw gone yi dee nañ kay ba noppi jeex na. Waaw waaw, daal ni rëpp dam def ni barke Cheikh Rafal, daal di karaj takkul. Ousmane ni karaj takkul. Ah, kon ku ne taal na takkul. Mu daal ne froj paaka bi, daal di yuuxu barke Cheikh Ibra Fall. Naka mu bu yuuxu rek ba riir rek, Ousmane mel ni lu reculer arrière arrière lu sore. Bi muy arrière rek, rakki Ousmane ju jigéen daal di génn, daal di yuuxu. Bu mu yuuxoo, wax nañ ni dafa futtiku ba mel ni lu ko ndeyam juree woon, noonu la mel. Daal di yuuxu rek, daal di daw songu, mel ni lu songu Ousmane. Bi mu ko songee rek, téye ko rek, kottu ci ginnaaw gi rek, Ousmane Baye Fall bi ñëw rek ak paaka bi rek, Ousmane ni ko bal tër, Baye Fall bi ni këpp dee. Ah, Ousmane nag dal di xëcc ñetti Baye Fall yépp ak ku ci ne bal ba nga tiire ak sa maq doom teg ne rangale leen nii, daal di fàqum ngeer, fàq ngeer la def, sànga leen ko, daal di wax rakk ji ay ca, moom daal di waru fasam, daal di dem ca daara ja. Ba mu nee ba daara ja, xool leen Ousmane na mu def, dafa wax xale yépp ñu génn. Waaw, ñu ba ñoom ñépp génn ci biti, deful xale yi dara. Mu dal di jël essence sutti yépp, jël benn jum mooy gittax yooyu rek, wërale ko yépp, daara ji lakk, gay fekk sëñ ba lakk ak ngooñ ma. Waaw, fekk booba daara ji nag ak saam lu mu kii rek def na 1 2 kilomètres, daara ji ak saam fi xeex bi amee woon ak dëkk bu saam. Waaye wax nañ ni keroog ba saam déggee bali fital yi bañ soxee, ba ñu dawee, da am lenn ci xale yi dañoo dikk daw rek dem ci saam, daa di wax ni Ousmane fital na kii Baay Faal yi. Dégg naa saam keroog ñépp dañoo daw, góor ñépp dañoo daw dem tey. Ba ñu àggee dem wax ko sëñ Mbàkke ni ko kat Ousmane rey na donga ya. Sëñ Mbàkke daal ni woo gendarme yi ni leen dem leen ngeen taal oto bi, ngeen dem xool saam ba xam Ousmane la naka la joteeg Baay Faal yi ba di leen tiire di leen rey. Daa di waxoon ni sax xanaa waxuma leen ni leen woon bu taw bi tooyee ngeen dem dox seen diggante balaa problème am. Ñu ni ko ñun kat waajoon nañu pour gont, dañoo defee ne far waajoon nañu defee ne dañuy xëy, dañoon bu subaa ñu dem fa, fer nekkee ñoom gaa yi dañoo gont. Ah, gendarme yi dem, bi ñu demee fekk Ousmane rey na, taal na daara ji ba delluwaat taxaw. Bi gendarme yi dikkee wax nañ ni Ousmane dañ leen dal leen ci sama kaw, daal di daal leen di yuuxu, daal di aw fu bu kii sax. Gendarme yi ni ko ñun ñëw ñu ngir xeex ak yow, dañoo ñëw ngir arranger. Waaw, Ousmane ni leen kon kaay leen, ni leen gis ngeen nii ñetti fital a ngi nii, ku ci ne tiire nga benn, mu wan leen ko nii, voilà. Gaa yi nag ni ko waa kon baax na, yéegal. Mu daal di yéeg, ñu daal di koy jël. Keroog Ousmane sax fanaan Louga lañ ko fanaan ni. Bi affaire bi kiyee nag, ah, sëñ Mbàkke daal di woote ab oto, ñu jël Baay Faal yi ñu dugal yóbbu. Mu daal di wax ni leen dem leen ca Seex Roqaya, téléphoné benn bëkk néegam ne ko nee ko waxuma ko bu ñëw ci man, na dem ca kër sëñ Saaliw, dénk naa ko sëñ Saaliw, na toog na déglu sama ndigal. Ah, Seex Roqaya bi mu jotee loolu nag yëg ni gaa yi dee nañ, waaye nag Xam na ni sëriñ bi nee na du ko ñëw te ndigal defe, mu dal di dem. Waaye mu wax rakk ji ne ko waxal neel képp ku ma yaakaar na ma fekk saam. Rakk ji daal di woote, daal ni Seex Roqaya kat nee na képp ku ko yaakaar na dem saam, ndax baayam Seexu Baay góor keroog bu mu amee problème ba mu ne ci sëñ Seex Mbàkke dañu ko dóor fayu. Kon foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ñu nettali leen nag ba Baay Faal yi ñëwee saam naka la ñu def ginnaaw ba ak mujjug Ousmane ak état bi taxawaay ban la def ci mbir moomu. Kon lii jotoon naa am ci xare saam, incha allah fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon.